Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, di leen di nuyu, di leen ziara, di dikk nar a dikk ak yéen ci bés bi di 24 décembre 2019, di gàmm nga xamante ne Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye ibn Alhaji Alioune Ndiaye moo koy def, ànd ceeg doomam yi ci mel ni Serigne Tidiane, Seydina Ousmane, Seydina Alioune ak lépp luy njabootu Serigne Alhaji Alioune Ndiaye.
Billahi sëñ Mansour, ku la gëm xam Baay Fatimaay. Billahi sëñ Mansour, kii tantal na Baay Fatimaay. Wallahi sëñ Mansour, ku la gëm xam Baay Fatimaay. Billahi sëñ Mansour, kii moo gis Baay Fatimaay sellam ba ca bañ ya. Kii moo gis Baay Fatimaay. Billahi sëñ Mansour, kii moo gis Baay Fatimaay sellam ba ca bañ ya. Kii moo gis Baay Fatimaay 24 bi.
Waaw, ngeen gis noonu mbokk taalibe yi di daw ki daal di gàttandu seen sëriñ, seen soppe Cheikh Mouhamadou Mansour mi jóge woon ci dëkk sëriñam ba, dëkk bu tedd ba, Medina Salaam, demoon ziyaare ji ki di sëriñam di Cheikh Mouhamadou Fallou Touré. Ñu gis ndongo yi noonu daal di defaru ngir waaye sëñ bi daal di ko teeru ngir ànd ak ñoom dem ziyaare ji baayam ji Alxaaji Alioune Ndiaye. Kon sëñ Mansour Ndiaye nga jàkkaarloog noonu ak taalibe yi pour organisation bi.
Hôtel Islam, billahi ku fa dem di nga xam koy Baay Fatimaay. Xoolal ma Sénégal gi, ko waxal mu naan la 24, billahi bu ka tarde, ku fa dem xam Baay Fatimaay. Xoolal ma Sénégal gi, ko waxal mu naan la 24, billahi bu ka tarde, ku fa dem xam Baay Fatimaay. Jox naa leen dig daje ba 24 ba, insa Allahu ma wan leen sëñ Mansour li mu liggéeyal Baay Fatimaay. Kii moo gis Baay Fatimaay sellam ba ca bañ ya. Kii moo gis Baay Fatimaay. Billahi sëñ Mansour, kii moo gis Baay Fatimaay sellam ba ca bañ ya. Kii moo gis Baay Fatimaay 24 bi yegg si na. Nañu dem seeti sëñ Mansour Njaay. Billahi ku fa dem di nga xam kuy Baay Fatimaay. 24 bi yegg si na. Nañu dem seeti sëñ Mansour Njaay. Billahi ku fa dem di nga xam kuy Baay Fatimaay. Misira ñoo haye, sëñ Mansour moo xootel lislaam. Billahi ku fa dem di nga xam kuy Baay Fatimaay. Misira ñoo haye, sëñ Mansour moo xootel.
Waaw, su ko defee, waaw, moom lañ gis muy dëkk noonu, Cheikh Mouhamadou Mansour nekk ci otoom, nga gis Seydina Ousmane di ko teeru, di ko dalal, di ko tatagal noonu, di ko gunge.
Ku fa dem xam Baay Fatimaay. Xoolal ma Sénégal gi, ko waxal.
Waaw, di lay moom la Cheikh Mouhamadou Mansour di liggéey Rasulallah, di ci bëggal xeetu Rasulillah, di ci bëggal jullit ñi. Waaw, Seydina Ousmane ngeen gis noonu mu teeru Sëñ Mansour. Sëñ Mansour moo nekk noonu ci biir oto bi, parce que gis Sëñ Ousmane di ko nuyu, di ko ziyaara, di foon loxo bi. Waaw, nga gis porte parole Daara Nourou Tidiane, Alaaj Pape Moussa Cissé, ziyaara. Waaw, ndongo yi noonu di sikar, ndeysaan, di teeru seen sëriñ, seen soppe. Waaw, mu ne pour mu ñëw ñaanal leen, ànd ak ñoom ba ci xabru Alaaji Alioune Ndiaye. Boo defee bërëb bi ngeen gis ni moo nekk bërëb bi ñu denc Alxaaji Alioune Ndiaye di bàyyu Cheikh Mouhamadou Mansour. Nga gis mu ñëwoon noonu doon ko ziyaara noonu, daal di joxe ay dog, ñu ñaanal baayam, def ko adiya ci baayam.
Moom nga gis mu toog noonu ndeysaan, jàkkaarloog bërëb bi, ànd ak mbokku taalibe yi.
Juróom-ñaari Fatiha, juróom-ñaari salaatul fatihi.
Juróom-ñaari Fatiha, juróom-ñaari salaatul fatihi.
Ñeeni suñu aajo.
Waaw, ñeenti suñu aajo. Juróom-ñaari Fatiha.
Juróom-ñaari Fatiha, juróom-ñaari salaatul fatiha, ñeenti suñu aajo.
Def ko addiya Cheikh Alaaji Aliou Ndiaye.
Def ko addiya Cheikh Alaaji Aliou Ndiaye.
Ak way juróom ak sëriñam.
Ak njaboot gi.
Ak way juróom.
Ak way juróom.
Ak i bokkam.
Ak i bokkam.
Ak sëriñam.
Ak sëriñam.
Yal nañ ci Yàlla boole.
Yal nañ ci Yàlla boole.
Ci fii ci àdduna.
Ci fii sa àdduna.
Ak fële ci àllaaxira.
Ak fii ci fële sa àllaaxira.
Ñu ngeen di fi yàgg fi lool.
Yéen fi yàgg fi lool.
Te am jàmm.
Te am jàmm.
Yàgg fekkee bis bi.
Yàgg fekkee bis bi.
Te bokk ci.
Te bokk ci.
Ñi koy xoote.
Ñi koy woote.
Ak ñi Yàlla man loo.
Ak ñi Yàlla man loo.
Ak ñi Yàllaay fay.
Ak ñi Yàllaay fay.
Yal nañ ci bokk.
Yal nañ ci bokk. Barke Sëñ Fallu.
Yàlla yokk ma xame yëpp.
Yàlla mu yokk maqaama yëpp.
Ak martaba yi.
Ak martaba yi.
Ak wilaaya yi.
Ak wilaaya yi.
Ak warsak yi.
Ak warsak yi.
Yëngu bi ngeen di yëngu.
Ñu dingu.
Yëngu bi ngeen di yëngu.
Yëngu bu ngeen di yëngu.
Yal na ko Yàlla gërëm.
Yal na ko Yàlla gërëm.
Ay ndaw ngeen.
Ndax ay ndaw ngeen.
Yal na ngeen doon mag.
Yal na ngeen doon mag.
Yal na ngeen barke.
Yal na ngeen mat.
Yal na ngeen barke lool.
Yal na ngeen barke lool.
Yal na ngeen xam wasa bu rëy.
Yal na ngeen xam wasa woo rëy.
Ñi ngeen àndal.
Ñi ngeen àndal.
Teg leen seen kanam.
Teg leen seen kanam.
Jëm si ñun.
Jëm si ñun.
Yal na ngeen xagsi.
Yal na ngeen xagsi.
Suñu xagsee.
Ba itam bi ngeen xagsee.
Yal na ànd ak yéen.
Yal na ànd ak yéen.
Jëm ci Allahu.
Jëm ci Allahu.
Jëm ci Rasulullahi.
Jëm ci Rasulillahi.
Jëm ci Cheikh Tidiane.
Jëm ci Cheikh Naama Tidiane.
Dëppaat.
Dëppaat.
Jëm ci Cheikh Tidiane.
Dem ci Cheikh Tidiane.
Jëm ci Moustapha.
Dem ci Moustapha.
Dem ci Allahu.
Dem ci Allahu.
Loolu yal nañu ko Yàlla mën loo.
Loolu yal nañu ko Yàlla mën loo.
Ndax soo njëkk a gëm Yàlla.
Ndax soo njëkkut a gëm Yàlla.
Doo mën a gëm Cheikh Tidiane.
Doo mën a gëm Cheikh Tidiane.
Doo mën a gëm Rasulullah.
Doo mën a gëm Rasulillahi.
Yàlla.
Yàlla.
Bi ñu santee ne.
Ba mu ñu santee ne.
Gëm leen suma yonent bi.
Gëm leen sama yonent bi.
Lim njëkkee.
Lim njëkkee.
Ashadu.
Ashadu.
An.
An.
Laa ilaha.
Laa ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashadu.
Wa ashadu.
Anna Muhammad Rasulullah.
Anna Muhammadan Rasulullah.
Moo tax ma ne.
Moo tax ma ne.
Yal nañu àgg ci Yàlla.
Yal nañu àgg ci Yàlla.
Ci ngëm.
Ci ngëm.
Gëm Rasulullah.
Gëm Rasulullah.
Gëm Cheikh Ahmad Tidiane.
Gëm naa Cheikh Ahmad Tidiane.
Soog a dëppaat nag.
Soog a dëppaat nag.
Nekk nit.
Nekk nit.
Simple.
Simple.
Gëm Seexu Tijaan.
Gëm Seexu Tijaan.
Gëm Moustapha.
Gëm Moustapha.
Gëmaat Allahu.
Gëmaat Allahu.
Soog a wasila.
Soo ko xur wasila.
Loolu yal nañu ko Yàlla may.
Loolu yal na ko Yàlla mën loo.
Yal nañu ko xam lool.
Yal nañu ko xam lool.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ne.
Xaajo bu la fekkee.
Xaajo bu la fekkee.
Yal na Yàlla faj.
Yal na Yàlla faj ko.
Musal ci kañaan.
Musal ñu ci kañaan.
Musal ci tongoo.
Musal ñu ci tongoo.
Musal ñu ŋaayoo.
Musal ñu ci ŋaayoo.
Yàlla bu ñu yàqu mukk.
Yàlla bu ñu yàqu mukk.
Lépp lu ñu sëmb.
Lépp lu ñu sëmb.
Jamono ju nekk.
Jamono ju ne.
Yal nay rafet.
Yal nay rafet.
Yal nay mat.
Yal nay mat.
Yal nañ nangoo jaamu Yàlla.
Yal nañ nangoo jaamu Yàlla.
Yal nañ nangoo toppee.
Yal nañ nangoo toppee.
Ci barkeb Seexu Tijaan.
Barke Seexu Tijaan.
Barke Seex Alaaji Modou Fall.
Barke Seex Alaaji Modou Fati Touré.
Ak baayam bu tedd.
Ak baayam ñu tedd ja.
Barke Seex Alaaji Aliou Ndiaye.
Barke Seex Alaaji Aliou Ndiaye.
Ak dëkk bi.
Ak dëkk bi.
Barke suuf si.
Barke suuf si.
Barke place bi.
Barke place bi.
Barke li ngeen fi fekk.
Barke li ngeen fi fekk.
Yal na ko Yàlla nangu.
Yal na ko Yàlla nangu.
Suñu xol sedd na guy.
Suñu xol sedd na guy.
Dañ demoon rek.
Dañ demoo rek.
Feddali ci kóllëre.
Feddali ci kóllëre.
Taatan.
Te sa asal.
Taatanaat.
Taataanaat.
Ndax bis bi ki ñu ko jox.
Ndax bis bi ku ñu ko jox.
Ñun formé wuñ ko.
Ñun formé wuñu ko.
Ki ñu ko jox.
Ku ñu ko jox.
Moom la ñuy sant.
Moom la ñuy sant.
Xamal ko ne ko.
Xamal ko nee ko.
Sa santaane bi ñu ngi ci.
Sa santaane bi ñu ngi ci.
Ndax Yàlla.
Ndax Yàlla.
Bi mu santee Moustapha.
Ba mu santee Moustapha.
Mu jaamu ko.
Mu jaamu ko.
Daf ko jox ay sarta.
Da ko jox ay sarta.
Sarta yooyu.
Sarta yooyu.
Képp kuy màggal Moustapha.
Képp kuy màggal Moustapha.
Yaa ngi seede ne.
Yaa ngay seede ne.
La ko Yàlla yónni.
La ko Yàlla yónni woon.
Nangu Ñu nit.
Nangu nga ko. Ñu nit.
Bis bii.
Bis bii.
Ni dañ ci seede nit ñi ne.
Dañ cee seede nit ñi ne.
Si Alaaji Modou Fall sant.
Seex Alaaji Mouhamadou Fadal Touré la ñu santoon.
Ñu ngi koy def.
Ñu ngi koy def.
Yal na barke.
Yal na barke. Barke Rasulillahi.
Képp ku ci feere.
Képp ku ci feere.
Yal na ko xeeb.
Yal na nga xeeb.
Déwén.
Déwén.
Ak déwén jéeg.
Ba déwén jéeg.
Da ci def yeneen.
Da ci def rek.
Lépp.
Lépp.
La nga bëggoon.
La nga bëggoon.
Te da ko def sa kër.
Te da ko def sa kër.
Da ko def foo dëkk.
Da ko def foo dëkk.
Da ko def foo bëgg a def.
Da ko def foo bëgg a def.
Te ci yoon wax neex na Yàlla.
Si yoon woo xam ne neex na Yàlla.
Loolu yal nañu ko Yàlla may.
Yal nañu ko Yàlla may.
Suma xol sedd na.
Sama xol sedd na.
Ñu def juróom-ñaari Fatiha.
Ñu def juróom-ñaari Fatiha.
Juróom-ñaari salaat Fatiha.
Juróom-ñaari salaatul Fatiha.
Def ko ci mbooloo mi.
Def ko ci mbooloo mi.
Ñi fi fekk am jàmm.
Ñu fi fekk am jàmm.
Bu ngeen dem yóbbu jàmm.
Ba ngeen a dem yóbbu jàmm.
Baxee ñu jàmm.
Baxee ñu jàmm.
Ak gëm Yàlla.
Ci gëm Yàlla.
Ak warsak Wu yaatu.
Ak warsak. Ak wu yaatu.
Ak gudd fan.
Ak bëgg.
Gudd fan.
Gudd fan.
Ak gudd fan.
Gudd fan.
Ak wér.
Ak wér.
Ci barkeb Cheikh Tidiane.
Barkeb Cheikh Tidiane.
Barke Sëñ Fall.
Barke Sëñ Fall.
Barke Cheikh Alaaji Aliou Ndiaye.
Barke Cheikh Alaaji Aliou Ndiaye.
Juróom-ñaari Fatiha.
Juróom-ñaari Fatiha.
Juróom-ñaari salaat Waaw, bismillah.
Juróom-ñaari salaatul Fatiha.
Caméra da ngeen di yooyu tuuti.
Bu leen dox, taxaw leen rek.
Mouhamed, gàmmu gi daal xanaa kontaan rek di ñaanal boromam ki nga xamante ni moo ko sos, muy Mouhamadou Mansour Ndiaye, mu guddul fan lool, waaw, yàgg fi lool ak ñun, ndax wax dëgg fa Yàlla dimbale nañu. Heure bi daan na fekk ñuy programme leneen, di waaj leneen, waaye tey amuñu benn yitte bu dul programme bi. Soxlawuñu dara lu dul tey lii rek ci li ñu nekk nii moo ñu gënal lu ñu am tey. Waaw, ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle ak kam ñu booleel nag, muy Seydina Ousmane Ndiaye. Kooku moom bu ñu xuusee ci moom duñ togg añ yi, ndax li ñu war a wax ci moom bari na. Waaw, li ñu war a wax ci moom bari na, mënuñu wax lépp, waaye li ci xol yi moom mu ngi noonu. Waaw, wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci moom, téye nañu, defar nañu, teg ñu ci yoon. Waaw, ci zaahir ak baatin nag bàyyiwuñu, mu ngi ñuy nemmeeku, di ñu toppatoo, di ñu defal, di ñu defal. Waaw, sant nañ ko, gërëm nañ ko, wasalaam.
Wasalaam.
Kontaan rek, kontaan rek, macha Allah. Ñëw nañ ci jàng jàmm yi, bisimilah, nañ ci yeggale ci alhamdulilah. Vraiment lépp lu ñu jaral nag nañ ko ci def. Waaw, suñu doole, suñu yëpp lañ ciy def moom, mu jeex tàkk moom, parce que sëñ bi jaral na ko. Jaral nañu ko de, vraiment jaral nañu ko. Man Abidjan laa jógee ba fii.
Ah, macha Allah.
Waaw, waaye jaral na ko.
Jar na ko de.
Billaay, macha Allah.
Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Gàmmu gi daal xanaa di kontaan rek, di sant suñu sëriñ Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu sopp bu ko lool nag. Waaw, fu ko teg moom daal jéggi na doyal lool, macha Allah. Di wax ne ñu ngi gërëm daal alkalimatu yëpp fépp fu bugg a dara bi àgg daal, yal na fa Yàlla àggale.
Di kontaan si gàmmu gi lool lool nag. Waaw, di wax ne macha Allah daal, yëpp am na solo, am na maanaa.
Baax na, jërëjëf.
Ko gisandoo, tey la jour 24 décembre. Daayira Noreyni ak Tidiane ñoo nekk nii, suñu waañ baa ngi nii, góor ñaa ngi, jigéen ñaa ngi, lépp pour waajal pour bés bi rafet. Waaw, ñoo ngi nii nag, waaw, pour fas yéene togg suñuy añu baax, jox gan yi ñu lekk, jox jaamu Yàlla yi ñu lekk. Waaw, daayira Noreyni ak Tidiane daal ca kaw ca kanam ci lu baax. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mansour nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom ay njabootam. Di bëggee waa daayira bi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di wax ñu góorgóorlu nag, jàpp ci bés bi. Waaw, lépp nag xam nga, lépp na taaru nag, lépp na rafet. Bu ko defee ñu xam nga Noreyni ca kaw ca kanam ci lu baax.
Lan nga
Gàmm gi moom ni ma ko gisee neex. Daayira Noreyni ak Tidiane yaakaar naa bi mooy quatrième édition. Chaque année bi ñëw di dàq beneen. Kon nañ di fexe góorgóorlu di rayante, xam nga chaque année bu ñëw rek dàq sa morom. Waaw, lépp nag Noreyni la ak Seydina Alioune ak Cheikh Mamadou Mansour. Kon gars yi ñu góorgóorlu rek, waaw, nekk Baye Fall, nekk gaynde, ca kaw ca kanam ci lu baax.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow Baye Wilane, da nga nekk ni koo xamante ne dañ la miin ci dëkk bi, Sëñ Aliou Ndiaye, nga nekk koo xamante ne jaar nga ak ki waral bés bi yëpp muy Seydi Cheikhna Mouhamadou Mansour, nga ànd ak moom fu ne, xamal ko lu bëri, nga jëfante ak moom lu bëri bëri. Léegi lan nga ñu mën a wax ci gàmmu gi?
Gàmmu gi alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla yonent ba doxam. Ndax gàmmu gi wax dëgg biñ ko dalee xoon, Biñ ko dalee xoon sant rek la ñuy def, ndax ci benn ganaar la dalee xoon.
kii de moom lu mu ci lu mu ci xamoon xamul njëriñ.
Waaw, dem ba si ñaari ganaar, jàll ba si bëy, dem ba si ñaari nag, continuer ba fu mu ne nii masha Allah, ñu ngi taxawal ay fanweeri nag yu teg ak gëlëm. Loolu ñun alhamdulilahi rabbil alamin. Te boobu yow mii dama laaj bi boobu defe naa ne yéen judduwu leen sax. Kon loolu sant bu baax ak gërëm bu baax. Te jamono boobu de nag yi nga xam ne moom lañ daan jël, daanaka sax njëg gi doonul mën a mat. Dañ doon avance rek bàyyi. Ñu ngi ko doon jëlee itam ci ku ñuy wax Cheikh Seck mu dëkk Kër Mody Sala. Kon ñaan dem rek wax ko soxla bi, jox ko liñ xam, deseel ko liñ koo deseel, bu passé ñu fay. Léegi nag dem na ba daanaka borom kër yi kenn ku si nekk yaa ngi sabablu mag taalibe yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant bu baax rek, yokk rek.
Yow loo ñu mën a wax ci Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye?
Cheikh Mouhamadou Mansour nit ku baax a ngi noonu, ku ñaw a ngi noonu, doon na mbiyalam bàyyam waaye sàggane wut ko. Waaye nag lii mu xam tey de balam koo xam jaar jaar yi métti jaar na, waaye nag bis nekk tey gàcce ngalaama. Fu mu ne nii bu doon aw ñey rey na ko, béccil ñu ko ñun jël suñu paaka da yàpp rek moo si des. Waaye nag foore ba mu ko jëlee de ku ne xam na ne ay jafe-jafe moo fa newoon. Waaye sant Yàlla bu baax, nit ku baax a ngi noonu, nit ku ñaw a ngi noonu, waaw, nit ku bëgg ak njabootam, nit ku bëgg nit ñaa ngi noonu. Waaw, loolu daal moom xam nañ ko ci jikko.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Lan nga xam ci gàmmu gi?
Waaw, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi siyaare waa monsieur Aliou Ndiaye, di siyaare suñu sëriñ, suñu xalifa Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye Ibnu Alaaji Aliou, ñu ngi siyaare bu baax. Di siyaare nag suñu xarit, suñu sëriñ, suñu yaakaar tey suba xam ne Seydina Ousmane ak Ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour, nga xam ne mooy yaakaaru jaam di soldaaru baayam, dimbali ñu nit ñi nga xam ne ñun ñooy waaye daayira Noreyni ak Tidiane bu Dakar, ñëw fii tey si 24 décembre, ndeg si ndigalu Serigne Mouhamadou Mansour ak liggéeyu Seydina Ousmane ca baayam fële ca Ndakaaru. Moo ñu fi yebal ñu ñëw fas yéene ànd ak moom, fas yéene jàppale, fas yéene liggéeyal papaam ba keroog balaa ñuy xëy di sang suuf. Ndax Seydina Ousmane kat nekk na koo xamante ni si saayir tu tànk la, waaye baat na ñun xamuñu ko. Te moom daan nañu wax nañu man ci mag ñi laa bokk, te ba yàgg ba bu yàggul tamit moo ñu ko wax. Kon daal li ma leen mën a digal daal, daara gàmmu gi dina neex incha Allah, dina dem bu neexee Yàlla. Ku bëgg ñëwal, ku bëggul tamit te da nga bokk, te xam nañ ne incha Allah rabbi bépp lu ci bëgg dina dem bu soobee Yàlla. Ndax ñun ànduñu ak kuy fo, ku ñu àndal nitu Yàlla la wala Yàlla la, te jëf ka la, te def ka la, te ku bëgg baayam la, te ñun bëgg nañ ko loolu. Ñun moom rek lañ bëgg, moom lañ gëm, moom la yaakaar. Xam naa laa xel. Kon maa ngi ñaanal waa Daara Noreyni ak waa Missirah Aliou, képp ku fi ñëw rek aajo boo mënta am Yàlla faju. Kii yegg si nii mooy Balla Dramé, ndeysaan Balla Dramé nekk.
Jaar nañ baax a baax a baax.
Waaw, nekk xalifa Seydina Ousmane, di ziar daayira Kuréel Mbobé, ñu waa Kuréel Mbobé. Sëñ Babou Dramé moo nekk jël kii, sëñ Babou Dramé moo nekk nii di muqaddam Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye. Waaw, ànd ak sëñ Kéba Dramé, ànd ak Sëriñ Dramé, ñoo waa Kër Omar Mbobé, nekk xalifa Sëriñ Mansour Ndiaye. Sëñ Babou Dramé moo nekk nii di muqaddam si sëñ Mamadou Mansour, nekk xalifa Seydina Ousmane, Sëñ Aliou ànd ak ay magam, ay rakam, ay soxnaam ak ay taalibeem. Lii yëpp caaxaan ci. Kon lii koo gis ne da nga xam dëgg la, ndax lu dëgg la moom du yàgg, ndax daa ngi rek bar bi laa ilaaha illallah mooy njëkk te mooy mujj. Waaw, li ngi noonu sëñ Babou nga baal ñaa ko am kàddu fi tegal waa télévision la, ndax moo fi ñëw wax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di leen nuyu, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi sant Yàlla, di sant Sëriñ Mamadou Mansour Ndiaye ak njabootam ak ñëpp ci teew bi nga xam ne nii teew nañ ci ko ci dëkkam bii. Loolu mbégte la ci ñun, yaakaar la ci ñun, ndax mooy suñu yaakaar di suñu lépp. Ñu bàyyee ko kër Omar Mbombe nag, maanaam di ñëw ci topp ci ak sàkku ci ñaan ak maanaam yaakaar leen nag lool, di sant Yàlla, ànd ak suñuy baay ak suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy mbokki taalibe, ànd ak suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy mbokki taalibe ak suñuy yaay ak suñuy soxna ak njaboot gi ñëpp. Ñu ànd ak ñoom nag, ñëpp nag ñëw nañ ci mbégte ak yaakaar, bëgg barkeel ci bis bi, bëgg dikk siyaare si sëriñ bi ak njaboot gi, di leen siyaare ñoom ñëpp, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér bu sax dàkk daal, Yàlla defal ko ko. Waaw, ñu ngi ñaan daal Yàlla yàggal ko fi dëkk bi, Yàlla saxal ci jàmm comme ni mu koy ñaanee ak ni mu ko sàkkoo ci ñun. Ñu suñu yaakaar nekk suñu lépp, suba ak bëccëg ëllëg yëpp, mooy suñu lépp, nekk suñu yaakaar, nekk suñu wasila lépp.
Salaamaaleykum sëñ Cheikh Pa Moussa Cissé, ñu ngi lay ziare di bëggee bu baax a baax a baax. Tey nag waa daayiratu Ahlu Kalimatu laa ilaha illallah moo ñëw fii sanc Aliou Ndiaye pour commencer liggéeyu 24 décembre. Taalibe yëpp a ngi nii, dañ bëggoon rek nga sànni si kàddu tuuti, gën a ñaaxaat taalibe yi, xamal leen seen mission lan la, li ñu fi indi ak liñ bëgg ak fan lañ jëm. Ci kàddu yu gàtt rek, Cheikh Pa Moussa, lañ bëggoon nga commencé pour ñu demal liggéey bi ci commencé liggéey bi ci bisimilah.
Aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay fay nuyu, maa ngi lay fay nuyu bu baax ci seen liggéey bu am solo bi ngeen xam ne bëgg ngeen ko commencé ci bis bu tedd bii di 24 décembre. Di fàttali rek li ngeen ma laaj noonu, muy daa'iratu ahli kalimati la ilaha illallahu al mashhur bi daa'iratu at-Tijaani, nga xam ne ki nga xam ne mooy suñu njiit, di suñu gidd, di Seydina Ousmane Malick ibn Dinar, di doom ci Cheikh Mouhamadul Mansour, waaye di taalibeem, di xaritam. Ñun ñii nag mu nekk suñu jidd, nekk suñu lépp, nga xam ne tey ñun ñoo fas yéene ànd ak moom ci liggéeyu waajuram bu màgg bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal Touré Diaw moo ko joxoon ndigal ci mu koy màggal, di ko tagleel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd ko daayira bi bu Dakar, bu Gambie, bu Kaolack. Ñu ñëw nag sëñ bi ñun place ñu fii, ñu ñëw fi ak suñuy matuwaay yëpp, parce que yéene liggéey fi liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne fa tabarakallahu dañ ko bokk jaamu Yàlla yëpp, di fi def ay berne, ay teraanga, loo sa xel daj rek, loo xam ne jaam mën na koo jëriñoo rek, parce que yéene def ko ngir jàppale ko, ngir màggale ko Cheikh Mouhamadou Mansour, ndax moom amul lu dul ko Cheikh Mouhamadou Fadal digal. Waaye si sëñ Ousmane Tim amul lu dul lépp loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mansour bëgg na ko rek, mu fas mu xar ci tànk tubéy. Loolu nag ñun ñëpp ci la ñu tarbiya, ci la ñu tarbiya. Loolu moo tax nag dëgg-dëgg ñun ñëpp ñëw nañ parce que nag liggéey fi liggéey fi mucc ayib. Yàlla na Yàlla dimbali ñu, may ñu chance ba liñ bëgg liggéey lépp, Yàlla ma ñu kàttan bi ñu ko defee bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas daal dara du yomb moom, waaw, dara du yomb, ndax ki nga xam ne moo ñu jiite moom monsieur Seydina Ousmane.
Ah, Pa Moussa, ndeysaan, kaddu yi rafet na lool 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 lool. Ah, ñu ngi lay sant di la gërëm. Taalibe yi tamit ñëw nañ en masse. Waa Dakar ñëw nañ, waa Gambie ñëw nañ, fekk fi waa Sanc Aliou Ndiaye ak dëkk yëpp, mbooleem lu tund ñombaato rek. Tey man sama yaram dafa daw. Boo xoolee dëkk bu ne rek, nit jógee na fa ñëw sol ci satam, muy lu rafet. Ah, yow tey looy gën a dolliwaat taalibe yi ci loolu ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, li ma leen dolli moom mooy fas lu mu daw daw du tee ñu làbbali ko. Keneen lépp luñ daw rek nañ ko xeeb, ndax taalibe ba lay jëriñu dëgg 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 dëgg, lu mu def xeeb ko. Nay daw lu bari bu noppi nag moom man damay dox. Su boobaa la ak gam di gaaw, Su boobaa la liggéeyam di sell, su boobaa la liggéeyam di rafet. Waaw, taalibe daal ci gàttal warul naw boppam, warul yëg boppam, lépp lu mu def rek na ko fàtte. Te lépp lu mu def rek tey bu ëllëgee na jàpp ne dama war a def fukkam. Ndax liggéey bu ñu ko xasee gërëm, su Mansour moom laa dégg mu ne lépp looy def ñaan Yàlla gërëm. Su ko Yàlla xasee gërëm dootaa ko tële. May wax na ma ne nag lépp loo xam ne tëlee ko dafa laa gën di yomb. Ba tax na moom lépp lu mu def rek da bu ëllëgee mu def fukkam. Ñun tam ñu nga ñaan Yàlla lépp luñ fi def bu ëllëgee ñu def fukkam. Yàlla nañ dem ba nga xam ne gàmmu gi ni ko si Ousmane ñaane mu ko waxee keroog, dem ba nga xam ne ñaan sëñ Mansour toogal téye sa kurus bàyyi ñu lépp. Gëm-gëm boobu moo ne ci xol yëpp. Koo xool ci daal ahli kalimati laa la gëm-gëm bi mu am mooy dem ba nga xam ne sëñ Mansour dërëmam dootu ko dugal ci gàmmu gi. Bu gàmmu ko jotee daal moom du dem fenn, toog rek téye kurusam, lépp sotti. Ñu ànd koog suñu jàmbaar ji Seydina Ousmane Malick borom njaj bi nga xam ne bu la rombee jëm nekk baayam rek, boo ko xoolee rek ak doxin wu dëgër bi, daa xam ne kii moom dafa jël lépp jaay ko ci nag ak taalibe. Loolu nag ci la ñu mas ñun ñëpp. Kuy sa baay Cheikh Mahamadul Mansour, kuy sa maam Cheikh Seydi Hadji Aliou Ndiaye, nga jël lu lépp teg ci suuf, futti dara yi, futti mbubb yi, sol seen karama, takk kawas ak njañ mi, tamar na toog lépp sotti. Ah, dama ne ko képp ku koy xool te bëgg lu baax, soo góorgóorlu de man ne xamatu looy bëgg. Moo tax ñun ñëpp tey def nañuy Baay Faal, mu neex ñu lool. Nga xam ne tey fi mu ne ñëpp a am yëg-yëg, kenn amut a sago. Gars yi yaa ngi leen di gis, ñoom sëñ Seyd bi, ñoom El Hadj Ousmane Gueye nga xam ne tey dafa jàng ba yër kii, sëñ Mohamed Girane bi nga xam ne intellectuel, sëñ Ousmane mën a ànd ak dof, ànd ak cuune, ñi mu ànd ak ñëpp fees tell ci lépp. Waaw, sëñ Elimane Diop nga xam ne moom fa tey lool, macha Allah. Gars yi koo gis rek tey da nga gis ne kii responsable bu mag la. Waaye ñun nag ñoo tax si Ousmane jël si lépp teg ci suuf na ko yaay waaji, ndax yow yaay waaji bu nëpp jël lépp teg ko ci suuf topp sa baay Cheikh Mouhamadoul Mansour nga xam ne moom fa tabaarakallaahu ba ko ba mu doyee li mu doon muy dafa jël lépp teg ci suuf topp sëñ Fall ba jëlee fa lu fa kenn du jëlee, toog ci lu dijj, toog ci lu fort moom Cheikh Mouhamadoul Mansour. Kooku nag bis bu toll bu ko amee ñëw leen, ku liggéey Yàlla fay la, ku jëf Yàlla fay la. Moo ko wax démb nee na bis bi waroon nañ di ci sas, waaye man du ma sas kenn. Te waroon nañ di sas ndax fii képp lu fi waaye jëf Yàlla fay la. Moo waxoon mu ne nañ dem ba jamono gis ku la defar mën naa jafe, waaye bis bu ñuy defaroo du fi mos a jot. Bis boobu nag bisi gàmmu yi ci la bokk, màggal ci la bokk, 24 décembre ci la bokk. Ñun nag ñu am ñaari chance, mooy ñun gis nañ ku ñu defar muy Cheikh Mamadou Mansour, gis nañ ku ñu defar muy Seydina Ousmane, gis nañ ku ñu defar muy Seydina Ali, waaye ñëw nañ ci bis boo xam ne bisu defar mooy bis bi. Kon Yàlla nañ Yàlla may chance bañ defar ko, dinañ defar nag incha Allah rabbi. Ñu am mbégte kontaan di wax rek di ko. Kon loolu rek laay wax ak sama mbokku taalibe, nañ mokk rumbax fii. Man de bu ma xasee ñëw sanc Aliou Ndiaye mën naa fee toog ay fan du ma sangu, du ma sangu. Waaw, ndax xam nañ ne loolu lépp barke la bu dugg ci ñun ak fajukaay, ay fajukaay jàngoro. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla may ñu najaxantaa, may ñu réussir total bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax.
Man de su ma yeboo ne comme Abdourazaq wax na, comme mooy porte-parole, wax na lépp, ñun suñu kàddu lépp moom lañ ko jox. Waaye daal ñu ngi sant daal ñëpp, ñu ngi sant sëñ Ousmane ndax lépp moom la. Waaw, ndax xam ngeen ne ñun dootuñu xale, bu ñu nekkee ci lii topp ci lii, xam ngeen ne am na lu tax, wax dëgg Yàlla. Ndax ñu ngi koy sant daal bu baax, ndax moom xam na, ñun xam nañ. Waaye sant nañ, di sant waa daayira bi, ndax ni ñu ko waxee de, bu soobee Yàlla ñun fas nañ yéene defee ko ni mu ko bëggee. Waaw, ndax Yàlla dogal na suñ président sax ñëwagul, mu ngi ci yoon bi, dafa amoon gàllankoor. Waaye comme ñun ñoo jiitoogul, Pape Moussa daal wax na lépp, te lépp daal parole bi moom moo ko yor daal. Kon nag xam naa man damay daal di tënk rek di sant daal sëñ Ousmane ak booy juróom bu baax boobu sëñ Mansour Ndiaye. Ñun daal duñ mos a weq, Ñu ngi ci seen gannaaw bu baax a baax, di leen sant yéen ñëpp nag. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Luñ fi ñaan daal, lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu, ak luñ fi wut daal, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Alxuraan. Loolu daal baax na, jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu.